Bikum Bougane Gueye Dany fa xaw yoonu dem kaso allah, ndax fa jéggi tànkam bu njëkk jëm ca kaso ga. Turbine yéen a kaay moo ñu ko xamal. Dakar Presse yéen a kaay mel ni ku naan ko waaye nag demagut kaso. Fi mu toll nii garde à vue moom la ko takk daree def, maanaam fañ koo déglu démb ba pare na ko yow mënoo ñibbi sa kër, fa ngay fanaan fii suñ loxo ndax pare guñ ci yow enquête bi. Ba pare nag na ko xam nga fañ lay toppee ne yow Bougane fa ngaa saaga, wax wax yu ñaaw, fa ngaa yàq der, ba pare fa ngaa wax lu dul dëgg, génne xibaar yoo xam ne daraa ca wér. Turbine yéen a kaay mel ni ku naan leen faa leen di leeralal. Ginnaaw buñ ko dégloo ba pare lañ ko doon toppee jëm ci wàllu yàq der, saaga, loolu fañ koo mujj dindi bàyyi ko na ko toppeetuñ la ko. Waaye nag fi mu toll ni fañ lay toppee joxe xibaar yoo xam ne wérut, maanaam wax lu du dëgg. Ba pare nag na ko fa ngay signé PV bi. Bougane Gueye dana leen faa bañ, faa lànk, du ma ko signé. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa ngeen maa signifié wut xibaar yu wérut yooyu nga xam ne moom laa joxe. Yéen a kaay bi ne kàddu yi fi Ousmane Sonko génne woon, Bougane Gueye weddi ko ba tëdd ca naaj wa, loolu lañ koy toppee fi mu toll nii. Léegi ko yéen a kaay ne faa leen di xamal leen ne Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck tiisuma leen mbaaw de, faay ragal ne ca kaso ga leen jëm, fa leen di tëj, ndax seen dossier faa foog na fañ koo yóbbu instruction, te loolu moom buñ la fa yóbboo rek mooy ne fañ lay mandat de dépôt, ca kaso ga nga jëm. Réew mi yéen a kaay na ko faay dëggal li nga wax. Gis nga Cheikh Yérim Seck dossier bi gars yi fañ ko nar a criminaliser. Dakar Presse yéen a kaay na ko moom Cheikh Yérim Seck nag retour de parquet la xam, maanaam fay delluwaat jàkkaaroo procureur bu. Thierno Alassane Sall tamit fañ ko xoolu tey ci suba ca section de recherche takk der ya. Ba tax lii yéen a kaay ne ñu bëri fa ñuy attaqué fi mu toll nii Jomaay ak Sonko di dal seen kaw, lépp ngir ñaawlu ñii ñuy teg loxo. Seydi Gassama ne maa ngi ni kenn laa ci ñooñu, faa ko ñaawlu la woon ca jamonoy Macky Sall, ñëpp ñaawlu ko, fa ñoo foog ne woon nekku na waaye woon ne ko gut. Mbootaayu ku jëg politique gi ñuy wax atel ak takk wàllu ñoom it fa ñoo ñaawlu ba tëdd ca naaj wa teg loxo gi nga xam ne fañ koy teg loxo ñoo xam ne ci ku jegi lañ bokk. Dakar Times yéen a kaay ne Sénégal gi Jomaay ak Sonko jiite fi mu toll li ñuy wax état de droit fañ koo menacé de. Point actu yéen a kaay ne kurpañ ye kay fi mu toll ni mi ngi naaw, gaa yi ngi sànni xeer Jomaay ak Sonko. Waa takku wàllu Sénégal fa ñoo ñaawlu ñu ñuy teg loxo bokk ca ñoom. Seydi Gassama société civile bi fa koo ñaawlu. Waa CAP mbootaay taskatu xibaar yi ñoom it fa ñoo ñaawlu journaliste taskatu xibaar yi ñu teg loxo te fa ñuy sàkk ñu bàyyi leen ci nam gën a gaawe. Bokk na ca Cheikh Yérim Seck. Atel mbootaay kujje gi ne fa doy sëkk fit nag gi ñu teg ci wàllu yoon opposition bi, te lépp ngir foqati élection yi rek a tax. Le Quotidien yéen a kaay ne fi mu toll ni kay jàpp gi fa takkarnaase ci réew mi. Woy politique yi nag fañ koo ñaawlu, naka noonu waa société civile bi sañ-sañu wax sa xalaat ak liberté expression moom la gaa yi salfaañe. Info yéen a kaay na moo taxit fi mu toll ni gaa yi ngi attaqué rek Jomaay ak Sonko. Waa atel yeeg takkook Seydi Gassama ba ca Munjaay Cissé fa ñoo ñaawlu teg loxo gi ñuy teg loxo gaa yi, ba pare fa sàkku ci nguur gu bees gi ñu ànd ak dal, ndax moom fa jàpp ne tëj kaso gii ñuy tëj gaa yi kaso nekkut solution, te ku weddi laajal nguur ak Macky Sall gi. Yor yor yéen a kaay mel ni ku naan leen wax ngeen ba pare dal ci kaw Jomaay ak Sonko, lu nekk ngeen wax leen, waaye faa leen di laaj léegi am réew moom fa ñuy seetaan nit lu ko neex wax te dara du ko ci fekk, même bu du dëgg sax, est-ce que réew noonu la war a tëddee? Xam na ñoo xam ne kenn woowul leen parce que waxuñ lu ñu leen xooyee, kenn jàppul leen parce que waxuñ lu ñu leen jàppee. Nañ waxante dëgg rek. Fa xam loo xam ne fañ koy jaawalee liberté d'expression, am sañ-sañu joxe sa xalaat ak wax ko, diggante droit ak responsabilité, foofu la coow li nekk. Te képp ku wax andi ay firnde ca la nga wax, kenn du la tëj kaso. Waaye sos, yàq der, wax lu la neex rek te tegoo ko fenn, loolu jàdduwul ci am réew. Indépendant yéen a kaay mel ni ko naan gis ngeen li ngeen di wax nii, opposition bi dégluwuñu leen sax, ñoom seen yoon néew ci, nañ attaqué rek, te fi mu toll ñu ngi attaqué nguur gi. Le Verdict yéen a kaay na ko mbootaay taskatu xibaar tamit ñoom it fa ñoo ñaawlu liberté tasum xibaar ak joxe xalaatam moom la gaa yi salfaañe. Laas yéen a kaay na ko Macky Sall sax ak ñam àndal fa ñoo ñaawlu mbir yu garaaw yi kilifay réew mi di def, te mooy jàpp ay nit. Ba tax fa ñoo jàpp ne ñun fi mu toll ni ku nekk mën nañ laa jàpp de, liberté provisoire ci lañ nekk ñun sénégalais yi. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne école fi mu toll nit fa tijji, waaye problème yu bëri mi ngi xaar kilifa yi jiite réew mi ñu war ko lijjanti ci école yi ngir njàng mi mucc ayib. Li ni mel nag fa mel ni moo tax njiite réew mi Diomaye Faye fa wax ne fa ñoo war a taxawal conseil supérieur ci wàllu njàng meeg njàngale mi ak tàggatu gi, lépp ngir ñoŋal njàng meeg njàngale mi, ngir ñoŋal réewum Sénégal nag diggante 2025 ba 2050. Projet bi nga xam ne moom la Pastef digoon sénégalais yi ginnaaw buñ jotee nguur gi fañ ko doon defara ko joyanti ba génnee li ñuy wax référentiel ci wàllu politique économique ak socialu Sénégal fii ba 2050 ni ñu war a yore réew mi ak suqali ko. Le 14 octobre bii nag ci lañ koy yeggee askan wi wasaare ko. Point acti yéen kaay moom fa ñoo xamal ne njiit réew mi Diomaye Faye fa fal ñaari journaliste tabbu leen ay poste. Yaw seetal Mamadou Oumar Ndiaye moom lañu fal mu jiite CNRA ak Momar Diong moo jiite léegi APS. Ba tey yéen kaay bi na Sayar Ñaa ak Innocence Ntap Ndiaye ñoom fañ leen a wàccee. Keneen ku ñu wàccee ca poste ba mu nekkoon mooy entraîneur football équipe nationale bu Sénégal Aliou Cissé. Wal fajir yéen kaay ne gars yi nag ministre bi liñ dàqee Aliou Cissé seen argument ya fa woyof de, maanaam fa desee dëgër daal. La Dépêche yéen kaay na ko xëy faa lay leeralal état bi ci boppam moo bañ renouveler waat contrat Aliou Cissé bi li wax ji. Record yéen kaay na moo taxit Kalidou Koulibaly, Edouard Mendy, Sadio Mané ñoom ñëpp fa ñoo jaajëfal Aliou Cissé, rafetlu liggéeyam. L'Observateur na ko faala ci yokkal Abdou Diallo, Demba Ba, Lamine Camara, Diomansy Kamara, Mikayil Faye ñoom ñëpp fa ñoo jaajëfal Aliou Cissé. Léegi ko yéen kaay ne Aliou Cissé ni ko gars yi dàqee fa ñaaw, fa rafetut, fa jekkut. Yéen kaay bi ne lim nekk entraîneur bu Sénégal nag 103 jongante moom la ci amal, am ca 65 7 ci ay ndam, 20 match nul ak ñett, ñu mbuqi ko ci 13 yoon, maanaam ci gàttal 103 match, 67 victoire, 23 nul ak 13 défaites. Source ay yéen a kaay ne gàcce ngaalaama Aliou Cissé, jox nga ñu loo xam ne kenn mësuñu ko jox ci entraîneur, mooy Coupe d'Afrique, te Sénégalais yi duñ ko fàtte mukk de. Février 2022 naka noonu finalu nañ 2019, yóbbu nga ñu ñaari Coupe du monde. Moom nag bi ñu ko yëgalee na ko fi mu toll ni sa conférence de presse bi jaratu ko ndax gars yi dàq nañ la, fa caa ànd ak gëm Yàlla, jàpp na gars yi li ñu def xam na fu ñu ko teg, waxul ci benn wax ju ñaaw de, wax dëgg Yàlla. Point actu tàggat yaram ne Aliou Cissé kay gàcce ngaalaam, donte nag entraîneur la boo xam ne ñu bëri bëgguñ ko woon de, fa ñoo jàppoon na daal Aliou Cissé xamul dara système de jeu am beeg les su ko yéen a kaay na xëy faa leen di wax dëgg. Aliou Cissé résultat yu bon yi mujj am nii match ni léegi yooyu moo tax gars yi bàyyi ko mu dem. Léegi nag laaj bi mooy kan moo ko nar a remplacer? Record yéen a kaay ne Pape Bouna Thiaw, gars yi ngi wax ne moo koy remplacer, naka noonu Habib Beye, Hervé Renard tubaab ba. Le Peuple tàggat yaram na ko bul fàtte Omar Daf tamit ñi ngi wax ne mën na ko remplacer. Kon léegi ñeent lañ: Pape Thiaw, Omar Daf, Habib Beye ak Hervé Renard. Li ci kanam nag rawul gët. Les su ko yéen a kaay ne Aliou Cissé daal li ko dal ni yëpp ko moo yàgg bi mu yàgg ci équipe nationale. Bi mu jëlee Coupe d'Afrique bi rek fa waroon a bàyyi, waaye toog ci ndab la rek bëgg koo ñiit, su yàggee lu nekk mën na la caa fekk, ndax tey nii mu demee nii rafetut te mënoon naa gën a rafet. Laneen lu rafetut ñaaw ba jégg dayo, benn tailleur moo ko def, fa bojji paaka jam moroomu tailleuram ba mu dee, faatu ñàkk bakkanam. Léegi nag tailleur ba jàpp nañ ko, xàttee ko 10 ati kaso ak 5 lañ ko tëj. GP yéen kaay moo ñu ko xamal, bu doon fañ koo xàttee ci lislaam fañ koy rey ba mu dee, ndax fa rey ci ak tayeef, su boobaa nag kenn dootu rayati nit ci maa tey.